Aywa, ñu leen di nuyu amee internetu Dakar Buzz, di leen dalal jàmm rek saa su ne, di am mbégte ak cawaxte di janook yéen rek si bile jotaay nga xam ne rek chaque samedi bu 20h30 minutes jotee rek danañu janook yéen waxtaane si rek bile feebar di coronavirus bi ak yenn étape yu bëri. Bokk na si sax pandémie business ba ñu ko tuddee. Buñ ko waxee rek du leen lu dul ña nga xamante ne ni dañuy mbubboo bile feebar wala rek di si laxasu ngir amal ay ya nga xam ne ni tëggoowul ak yoon te day jëmale rek xeex bi gannaaw. Balaa ñuy door nag waxtaan wi, damay dalal, damay nuyu Junior ma nga xamante ne ni moom lay partagel bi les plateaux chaque samedi, ba ko mu nuyonteeg ami internet Dakar Buzz.
Salaamaaleykum chers amis, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax li nga xamante ne mooy fi tey mooy tey ji li am ci semaine bi yëpp, ndax semaine bi li ci am day doy waar. Am na lu neex, am na li nga xamante ne neexul. Ñi nag maanaam li ciy neex mooy ñi nga xamante ne ñi ngi jug pour jàpp ci lii li nga xamante ne mooy feebar bi. Feebar bi mi ngi lëmbe fépp. Ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Junior la rafet na ni ki tey si samedi bi sax nga xam ne ñu ngi enregistré si feebaru coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu xayma depuis 2 fan si weeru mars ba ñu amee cas bu njëkk bi, te 219 doomu aadama yu fi jot am feebar bi si suñu réew mi, ñu faj 72 yi ba ñu wér, ñaar ñàkk si seen bakkan, kenn ki ñu évacué ko gannaaw ba ko famille yam sàkko. Mu desandi rek 144 doomu aadama yoo xam ne dañ leen war a traité. Donc feebar bi muy firndeel ne Junior, feebar bi mi ngi si suñu réew mi te jamono ji am na na mu bëgg a gagné ampleur fii si Sénégal. Ba tax na rek ñuy wax si lu ñeel sensibilisation yi, Junior, ñu di ko yokk bu baax a baax a baax. D'ailleurs sax dafa mel ni sax nit ñi léegi par rapport rek ba ñuy door a wax, ba muy door a am fii feebar bi ak léegi nii am na coppite, ndaxte rek nit ñi gën nañoo xam feebar bi, gën nañoo xam nañuy def ba moytandiku ko, ba si sax xale yu ndaw yi, Junior, xam nañu naka la ñuy def rek ba moytandiku feebar bi.
Waaw, ba ci loolu dangay xool nguur ñu ciy def jéego bu rafet. Président dañuy fàttali ne ci indépendance lañ nekk. Démb li mu wax dafa neex. Dafa neex ci xol. Wàcceel na tey ji doomu aadama yi coono yi. Kon tey Macky Sall suñu njiit, moom ñu ngi koy jaajëfal.
Jaajëfal ko bu
ndax lii rafet na. Ndax fii réew mi toll, kenn rek moo ci mën a jàpp. Muy moom. Moom mooy le chef, le président de la République. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci li nga xamante ne démb ci fête nationale bi da ko wax.
Da ko wax, am na solo bu baax a baax. Jaajëf njiitu réew mi Macky Sall. Donc Junior, dañuy dem seetaani benn vidéo de sensibilisation rek laata ñuy gën a xuus si waxtaan bi, ñu daal di ñëwaat.
Awa Ndiaye, Awa.
Naam.
Awa, doo ma ñëw gunge ko ñoom Fatima, s'il te plaît?
Dew ma de.
Ah.
Dew ma de.
Ok, lu tax?
Tere nañ génn bu yàgg sax. Ñu ñëpp toog seen biir kër yi.
Waaw, merci Awa, jarut explication, mën ngaa dem. Waa, teg fi loxo bi.
Yow kañ lañ tere nuyoo? Yow de newoo fi.
Corona bi nag, franchement, li muy bañ mu ngi bëgg a bëri.
Waaye ndey, nuyoo salaamaaleykum rek doon na ci. Xanaa boobu kañ na?
Man sax maa dematul nag.
Mu ngi noonu Junior, ñoo ko gisandoor vidéo de sensibilisation boobu nga xam ne ku koy ki nga si gis noonu, gis nga tout tànk la, xale la, mais teewul rek xam na naka la ñu war a def ba moytandiku bile feebar. Dëgg nga nee na nuyoo asalaamaaleykum rek doy na si, bañ a joxante loxo yi, te tamit génn yi di dem seeti wante gi dañu ko dakkal jamono ji rek ngir moytandiku feebar bi. Mu doon la nga xamante ne ni askan wi war nañ see bàyyi xel, donte sax xale yi ñu ngi si bàyyi seen xel, rawatina mag yi.
Waaw, booy dafa rafet. Xale bu ndaw 10 ans amu ko. Di xool xam carrément moom lii moo ko war. Kon tey ñu ngi jaajëfal ay parents bu baax a baax. Ndax tey bu dul woon yar bi nga xamante ne daf ko am, yaakaar naa kon lii du ko def. Di lancer appel képp ki nga xamante ne yaa ngi ndaw, nga xool ci ndaw bi nga xamante ne mi ngi def lii. Waaw.
Voilà, mi ngi noonu, muy comme ni nga ko waxee ni yar bi am na ci solo, éducation bi ca la. Donc ins bi nga xam ne xale yi jàngiwuñu, na parents yi gën a renforcer yar gi, gën leen di leen sensibiliser ñoom tamit, parce que lépp rek ci yar ba la, parce que buñ ko sensibiliser wul woon, yaree ko ni mel, kon yaakaar naa du mun a xam lii.
Kon nañu gën di yar xale yi bu baax a baax. Bu ñu noppee si loolu, Junior, dañuy wax rek si ña ngay xam ne dañuy laxasu si bile feebar di coronavirus bi, di def ay loo xam ne ni tegawul ak yoon. Gis nañ xale yi sax ni ñuy moytandikoo feebar bi. Kon pourquoi ay magum jëmm di ñëw di def ay yoo xam ne dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak li ni mel, di def loo xam ne ni day jëmale xeexum feebar bi gannaaw? Xale yaa ngi def loo xam ne nii si bu ñu sukkandikoo si xale bi sànq, loo xam ne nii mën na jëmal xeex bi kanam, mais dafa am ay mag yoo xam ne dañuy def loo xam ne da koy jëmal gannaaw, comme ku si mel ni rek ñii di mbubboo turub homme de tenue. Am na kuñ si jàppoon yàggul dara, ñu jàppati si keneen di def di sol tenue militaire la sol bañ koy jàpp, di mbubboo policier alors que du si lenn. Mu doon la nga xamante ne nii ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem, te di leen wax ñu arrêté, parce que nag mu ngi commencé bëri.
Xam nga, booy def lu ñaaw ba sa réew mi ñëpp jaaxle, yaakaar naa nga war ko mën a bàyyi.
Mën a bàyyi.
Ndax ñoom ci li ñu nekk nii, dama yaakaar ne dañ ko xamul. Xale bu ndaw nag buy dem bay lancer appel, war nañ xool ci ndaw bi nga xamante ne mi ngi lancer appel. Ay magum jëm ngeen, ñu ngi leen di ñaan. Li ngeen di def nii ngeen bàyyi ko. Ngeen seet si ay nit. Démb rek ak barki démb, dégg ngeen ne am na ñaari moor. Nañ xool ci loolu, feebar bi feebar bu dangereux la.
Dangereux. Mu ngi noonu, feebar bu dangereux la, lu sérieux la. Lu tax rek ñu tëj l'école yi, dàkkal éducation ak nu mu amee solo si réew mi? Lu tax ñu tëj jumaa yi? Lu tax rek ñu dàkkal bépp activité ak rek yu am loolu lépp lu am solo rek ñu dàkkal ko? Donc lii lu sérieux la, loo xam ne ni dañ ko war a jàppee lu sérieux. Ña nga xam ne nii dañ koy mbuboowoo di si def ay ñaawteef, nañu ko bàyyi. Parce que Junior, bu ñu xoolee sax gannaaw kii nii ñu mujjee jàpp di mbuboowoo turu policier ca la ca Yëmbal, ñoo ko gisandoo. Ay askan wa nga xam ne ñu ngi yuuxu ba fu seen baat toll ne sonn nañu, parce que rek dafa am ñoo xam ne nii ay ña nga xamante ne nii ay samba boy lañu di mbubboo turu homme de tenue, su 18 heures di 20 heures di waaj a jot, ñu dugg ci seen koñ-koñaan yi, sol ay tenue en kaki, mel ni daal ay homme de tenue nekk, sonal leen, fatt leen, di leen di dàkkee, di dugg seen kër yi, di jël seen alal yi, sàcc seen i téléphone, seen i xaalis. Vraiment mu doon la nga xamante ne nii ñaaw na, askanu Yëmbal sonn ba di woote wullu. Doon na daal loo xam ne ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yem.
Yaakaar naa nguur def na li mu war a def. Léegi li des mooy askan ba. Ña fa nekk ñoom ñoo mën a jàppale nguur. Yaakaar naa liggéeyu réew yëpp, nguur la ak ña fa nekk. Léegi ña fa nekk nag ñoom it, nañu vigilant bu baax a baax. Ndax yaakaar naa képp ku mënti doon, am nga mandarga bi nga xamante ne mooy war a wane. Waaye nag léegi réew bi dafa jaxasoo. Kenn xameetul kenn. Yéen nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di lancer appel. Liggéey bi boo leen ko mënee yokk, ngeen di tas fépp ngir sàmba bobo yi. Mooy defkatu ñaawteef yi.
Defkatu ñaawteef yi.
Waaw, su mënee jàpp bu baax a baax.
Loolu am na solo, Junior. Bu ñu munee ñoom ñoo policiers yi nga xam ne si kaw tali la ñuy taxaw, ñuy dugg si koñ-koñaat yi, parce que lépp rek si koñ-koñaat yi lay xewee, di dàkke nit ñi, di woowoo policier, di def li ni mel. Vraiment ñaaw na lool, te ñu leen di wax rek ñu arrêté ngir Yàlla, ngelawaay nañu xool luy jëmbal xeex bi kanam te bañ rek di ko deltul gannaaw, parce que bu ñuy xeex leen nga nekk si gannaaw di ko deltul gannaaw, yaakaar naa xeex bi c'est égal à zéro. Te suñu kilifa yi def nañ ci seen kéem kattan, ñu ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu rafet si jëlee fii bile feebar. Donc nag ñoom ñoo ñi di ay magum jëmm di def li ni mel, nañu ko arrêté. D'ailleurs sax kuñ si mujjee jàpp di mbubboo turu policier, solo tenue militaire, policier yi sax bañ ko jàppee ñu ngi koy tiiñal, di ko questionné, di koy questionné, mu leen di tontu. Dañuy dem ñu xool vidéo wam bi moom moomee ngir gën see am ay leeral.
Day fen neen, xam na ni troisième fois laa dajeeg moom.
Trois fois, waxal troisième fois la kii dajeeg yow.
Non, bi ma commencé sol.
Kii ñetti tur la fi joxe, kenn xamul lu mu tudd.
Yow et puis carte d'identité jaar yow yoroo ko sa carte d'identité yow.
Man sama carte d'identité.
Kii xamoo lan la.
Dafa yor carte d'identité professionnel.
Non, fa la koy jëlee.
Dafa yor dara.
Jul Ismaïla laa tudd.
Libéré da ngay delloo lépp.
Diallo laa sant, Ba laa sant, kenn xamul lu mu sant.
Fan nga jëlee tenue bi ak affaire yi, bagage yi?
Bii maa ko moom. Maa ko moom.
Yow léegi da nga chaque guddi da ngay sol di.
Non, du chaque guddi de.
Kañ ngay def loolu?
Depuis barke démb.
Nga ko commencé.
Wala ko sol.
Waa léegi lu tax nga, lan nga si jublu? Da ngay jël yëfu jàmbur yi?
Non, mosuma ko def.
Lan nga si jublu?
Damay dem yàlla jóge fu ñuy jaay, ma dem ñibbi.
Mais solo too tenue, lu tax nga koy sol? Pour lan? Lan nga si jublu? Du loolu rek.
Loolu wax dëgg fa Yàlla moom, loolu kese mooy tax ma du alal.
Ñoo ko gisandoo noonu, Junior, gis nga ko, mu doon la nga xamante ne nii ñaaw la, la nga xamante ne nii ruslu na en tant que doomu sénégalais. Gis nga ko, pël takk der yi sax nee nañ jot nañoo dajeeg moom lu mot ñetti yoon, trois fois ñu koy gis. Ndekete yoo moom la muy woote du si leen. Mu doon la nga xamante ne nii ñaaw la, la nga xamante ne nii ruslu na si magum jëmm di def li ni mel.
À quel titre? À quel but?
Sonal, yaa ngi sonal sa bopp. Dem ñawlu wala nga dem wut yére. Mais boo ko toogoon xool li nga téye sax, nga xool li nga ci jàpp. Moo gën. Feebar bi boo ci defal lu baax, bu def lu bon. Ëllëg nag gis nga du añ du reer. Waaye lii mat a sóor dëgg-dëgg la. Waaw.
Am na solo lool, du añ du leer waaye lu mat a sóor dëgg la. Donc nañ ko sóor te xam ne rek jëf ju ñaaw amul njëriñ, jëf gu bon amul njëriñ, lu rafet rek am njëriñ, lu rafet rek am mucc gu rafet. Donc askan wi nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Junior, bu weesoo sax kooku ne ñu seetaan élément ca Ziguinchor tamit nemmeeku nañ ko fa benn sapeur pompier. Moom sapeur pompier la sax, mu ngi liggéey rek si sapeur bu Ziguinchor, waaye lu si doy waar moo di dafay mbubboo policier moom it, complot ak ñenn ca koñ ga di rek fokkarti xaalisu jàmbur yi di leen dogale. Mu doon tamit la nga xamante ne nii doy na waar, parce que koo xam ne yaa ngi ak sa liggéey, ana lan moo ko war a dugal si li ni mel, muy mbubboo turu beneen corps di agressé nit ñi, di jël seen xaalis ba ay ba waa commissariat ba di ko jàpp? Doy na waar.
Nga Yàlla moo ñu teg feebar bii nii. Ba àdduna bi yëpp, yaakaar naa képp kuy defkatu yow lu bon, war nga xool ci feebar bi.
Effectivement.
Sa xel dem ci Yàlla. Ndax amaana Yàlla sax boo koy jaamu, da ngay xool sa diggante nit ak nit.
Nit ak nit.
Ndax nit ngay fekk, yow jël alalam. Xamoo fan la toll. Xamoo ndax lii mu yor moo ko moom wala moomu ko. Xamoo ndax lii mu yor da ci war a jox ay doomu aadama ou pas. Kon tey yow nga xamante ne sapeur nga, yow mii war a fay ay lakk. Boo fayul lakk naan da ngay taal beneen lakk.
Beneen lakk.
Ay waay.
Réew mi toj rek. En tout cas ñu ngi koy ñaawlu, doy na waar, jaaxal nañu lool, parce que tamit askan wi sax dañoo mujjee stressé. Mun dañoo boore ñaari stress, muy stress su feebaru coronavirus bi, stress su Samba Boy, parce que lii nii dalay jural stress, nga nekk si di si tiit, di si am njàkkare, leneen ñëw daanuwaat si. Waaye daal en tout cas métti na, tar na lool si boppu askan wi, tar na lool ba tax na rek ñu leen di ñaan ngir Yàlla, ñoom ñu ñi di def yu ñaaw yooyu, Junior, ñu arrêté, parce que ça suffit. Nañu dakkal li ñuy def, ñu xool comme seen morom ya nga xam ne ni ñu ngi def seen kéem kattan ngir rek xeex bi le feebar, ñii di def ay sensibilisation, ñii di dem seen gox-goxaat di waxtaan ak nit ñi, di ut lu baax lu ñu def, mais pas daal jamono ji di def ay ñaawteef, soxlawuñ ko jamono ji. Voilà, bu ñu paree foofu Junior, ñu wax rek ci beneen poñ bi di mbirum faux médecin boobee Amadou Samba. Ah, xaw ma pël la, xaw ma tukkuleur la, waaye daal am na fit loolu lañ si mën a wax moom docteur Samba, comme lu ñu koy faral di waxee, nga xam ne da doon mbubboo turu médecin. Moom moomee sax parcours am nag lu ma si jaaxal Junior, parcours bu riche la yore d'après bu ñu xoolee fa mu jot a jaar, am ay lien ak entreprise yu mag yi. Moom daal en tout cas parcours bu riche la am, ndekete yoo du si lenn. Te nag lu si doy waar moo di ba ko police jàppee, ba ñu amalee enquête bi, da leen xamal carrément ni xamoon na ne lu muy carte bu mu yor dara baaxu si. Donc kon loolu day firnde ne yëfu maa tey la doon def, carte bu mu yor dara baaxu si, ndaxte nee na ministère de la santé nekkul ne moo ko ko jox, ab benn xaritam boo xam ne gérant imprimerie la moo ko ko confectionnel. Newaat tamit document ya mu yoroon xam na ne baaxul, ndaxte moom moo ko doon fabriqué ngir rek mbubboo faux médecin. Kon kooku man damay laaj ana nan lañ ko war a def, ndaxte man moom sut na sama bopp sincèrement.
Waaye ñii di bind ay série yooyu, nañu bind waa ji, ndax scénario bi jàll na bii xeetu jàll. Dafa ndax mbooloo lëmb. Ndax maa ngi koy dégg ñu ne amoon na sax ay élèves yi nga xamante ne parfois moom moo doon xool. Waaye moom ñi ma doon xool ana ñu?
Ah, man loolu moom ma jaaxal.
Photo wu. Xam nga nekk si dëkk bi di lëmbee ñaata at.
Ñaata at?
Ñu koy soog a jàpp.
Ñaata at?
Waaye nag ci loolu lañu war a xamante ne dëgg rek koy mujjee. Mooy mujjee kese. Dëgg nag moo feeñ. Monde bi nag gis nga fi ñu toll nii. Lépp lu fi waaye defoon mooy lu ñaaw, ci feeñ la jëm.
Ci feeñ la jëm.
Ndax Yàlla moo ñëw woote ak Yàlla. Te ate Yàlla moom moo gën bu nit foofu.
Foofu.
Bu la Yàlla attee nag da ngay weeru. Seen njaboot yi, am nga doom, am nga jabar. Sa jabar ak sa doom toog ñuy xool. Sama baay yow moo def lii, sama baay moo def lii. Nañu xool suñu ëllëg. Nañu defaraat tey, ndax tey bu rafetee rek ndeysaan ëllëg nettali bu rafet lay am.
Nettali bu rafet lay am. Donc ëllëg Junior lu jata sóor la, lu jara sóor la, ndaxte rek lay ñëw la. Donc moom moomee docteur Samba en tout cas am na fit lool ak parcours bu mu jot a amal, mosut a tiit di def lu muy def. Am man lu ma jaaxal, entreprise yu mag ya nga xamante ne nii jot na collaborer ak ñoom, ya nga xam ne entreprise yu mag a mag a mag yu nekk ci réew mi, te rek mënuñ koo jàpp, mu def di falsifier ay en-tête Institut Pasteur, di falsifier ay yeneeni mbir. Moom daal di mbubboo ay clinique jàmb, mu ñëw ne moo ko moom. En tout cas docteur Samba daal man daal jaaxal na ma, naka lañ ko war a def daal jaaxal na ma. Mais nag doon na la nga xamante ne ni ñu ngi koy ñaawlu te naan rek na fi yem.
Na fi yem, ndaxte lii jarul rek la nga xamante ne nii keneen sax bu dee mu ngi si yoon wi di ko def na ko bàyyi, ndaxte rek comme ni nga ko waxee léegi Junior, dëgg lépp moom mooy njëkk te moom mooy mujj. Donc nag lu waay ji def rek na rafet, ndax nettali bi moo tax ëllëg am na solo ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Ëllëg du añ du reer, mais lu jot a sóor la comme ni leen ko Junior waxee léegi. Mu ngi noonu Junior, balaa ñuy rek gën a xuus si waxtaan bi, ñu rendre hommage suñu doomu mbokk sénégalais ya nga xamante ne ni ñoom ñoo jot wàññeeku rek si diggante bi, ña nga xamante ne ni am def nañ lu am solo si suñu réew mi, ña nga xamante ne ni seen jaar-jaar doon na loo xam ne du mës a jóg rek si bopp askan mi, ndax nu mu amee solo si ñun, am njëriñ si ñun. Kenn ki di Pape Diouf, ñu gën koo xam si Mababa Diouf, mu nekk turam dëgg. Moom nag Pape Diouf mooy sax ku njëkk a ñàkk bakkanam Junior si feebaru coronavirus bi, nekkoon ancien président olympique de Marseille. D'ailleurs sax Junior, Pape Diouf sénégalais yi sax xamuñu ko bu baax, daa mel ni biti réew ñoom ñoo ñu gën a xam Pape Diouf.
On n'est jamais prophète chez soi.
Am na solo.
C'est une personne incommensurable. Il a beaucoup œuvré pour le football africain. Dafa yàgg xeex. Boo xoolee ci image bi nga xamante ne ñu ngi koy ñëw wane léegi, dafa def point sur complexe, dafa def point sur l'exploitation de homme à homme. En 2002 bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo sauvé Sénégal en 2002.
Macha Allah.
Te 2002, ça fait partie de notre histoire. Kii di 2000 2002, normalement sa xel day dem ci El Hadj Ousseynou Diouf.
El Hadj Ousseynou Diouf.
Te ku sa xel dem ci El Hadj Ousseynou Diouf, day dem ci ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen ak ñeneen.
Suri moom duñ ko fàtte. Ndax tey jii bokk na ci noir yi nga xamante ne Marseille du lu ndaw. Di leen jaajëfal aussi supporteru Marseille yi nga xamante ne xam na leen. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal. Ñoom Ziz, ñoom Maxu, ñoom Algor. Ñooñu ñoom ay supporters dëgg lañu. Yàgg ñooñu ñooy xam kan mooy Pape Diouf.
Pape Diouf.
Ñu xool vidéo bi, boo xoolee wax dëgg Yàlla xam ne daw na yaram. Yow ku yàgg xeexal noir, ku yàgg xeexal réewam. Kon tey ji ñu ngi koy ñaanal ci fi mu jëm, mu gën fi mu jugee foofu daal.
Allahuma amin. Junior, mu doon nit ka nga xamante ne nii ñàkk nañu monument, ndaxte rek comme ni nga ko waxee dafa yàgg xeexal der bu ñuul, fierté mu am fier, mu fier lool si doon lii di africain. Mu xam ne li nga xam ne nii jafe na, ndaxte rek fier si li nga doon rek dafa am solo lool lool lool, parce que rek ku bañ la nga doon dafa fekk nga gën see ñaaw. Donc dañuy dem xoolandi vidéo boobee nga xam ne moo ko def rek di wane naka la amee fierté rek si africain bu mu doon. Mu ngi noonu, askan wi ñoo ko gisandoor. Moom Pape Diouf mu doon lu am solo lool, mu fier ci africain bu mu doon, fier ci doomu Sénégal bu mu doon, yàgg a xeexal rek peau noire, yàgg a xeexal Afrique. Donc du ñu def lu dul delloo ko njukkal te koy ñaanal rek Yàlla Junior suuf oyof ci kawam, Yàlla fay ko xolam, Yàlla teeru ko rek ci aljana yu gën a kawe. Allahumma amin. Bu ñu noppee nag ci Pape Diouf Junior, dañuy wax ci suñu papa jooju El Hadji Alioune Badara Diagne Golbert Diagne, ndeysaan mu wàññeeku moom nga xam ne nag moom tamit def na lu am solo ci théâtre sénégalais, ñu ràññee ko lool surtout à travers Bara Yego, nga xam ne sax d'après ba ma wàccee ci terrain bi di ci laaj askan wi, daanaka ñu bëri ci lañ ko ràññee woon. Mu def ci ndeysaan lu am solo lool, véhiculer ci message yow am solo lool. Damay taseeg sax ay mère ndeysaan ñu ne jàngate bu ñu am ci loolu di la expliquer waat lañ ci jëlee, nga xam ne ni mu ngi seen mémoire yi ba tey ba jamono ji mu doon la nga xamante ne ni tamit am na solo lool ba tax théâtre sénégalais ñàkk nañu, waa Sénégal ñàkk nañu, vraiment ñàkk nañu monument di Papa Golbert.
Il fut un légende. Boo déggee ñu ne les morts ne sont pas morts.
Ne sont pas.
Moom daf ci bokk. Ndax liggéeyam bii. Il fait partie parmi les personnes qui ont mis en suspense le théâtre. C'est une personne incontournable. Il nous a fait longtemps voyager dans la mer. Dans la mer bi nga xamante ne mbégte moo fay nekk. Daf ñu yàgg Daf ñu yàgg indiwaat à travers ses mots.
À travers ses
C'est une personne authentique. Su waxee maanaam da nga koy déglu. Te li muy wax ba léegi mi ngi feeñ. Ndax tey jii moom dafa defar tombam. Ne un jour, quand je serai mort, maa ngi ñaan Yàlla ñu suul ma fii.
Macha Allah.
Ndax loolu ku gëm Yàlla moo koy def. Xol bu attan Yàlla moo koy def. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rendre hommage. Di ko wax Yàlla suuf sedd koom. Di ko jaale ñi nga xamante ne mooy ay képp ki nga xamante ne maanaam mi ngi yëngu ci wàllum Ci wàllum art bi.
Allahumma amiin. aar bi.
Moom tey jii, art bi tey jii, il s'est fait un nom à travers personnalité am, à travers li mu doon incarné. Ndax tey jii réew mi fi mu toll, pour nga def fi dara lu marquant, dafa jafe. Te boobu RTS rek amoon. Mu fexe ba yëngal Saint-Louis, fexe ba ñëw yëngal fii Sénégal, ñëpp xam ko.
Mu doon lu am solo la. Papa Golbert waajuloon na boppam bu yàgg sax daanaka. Donc nag mu doon la nga xamante ne ni nit ku gëm Yàlla, nit ku nangoo liggéey, nit ku nangoo sonn si nit. Vraiment ay qualité yu baax rek la ñu ko xamee ak message am ya mu doon véhiculer à travers ces mots. Saa su waxee rek nit yi jàngat si jàngat gu am solo, te dana reeloo nit ñi, dana saf xorom. Su waxee nit ñi ree ba pare jëlee si jàngat, mu doonoon lu am solo. Vraiment il va nous manquer, Papa Golbert Diagne, ba tax ñu koy ñaanal rek fa mu tëdd suuf oyof si kawam. Waaye danañu seetaan benn vidéo ba nga xamante ne ni daw na yaram lool, bi nga xam ne moo ko defoon. Ñu daal di ñëwaat si plateau bi.
Baal leen.
Du tax ma dee.
Wallaahi.
Bakkan bi dafa am borom Mawlana Azza, man maay jaamam.
Dëgg la.
Bu ma matalee, danaa dem.
Mu ngi noonu Junior, vidéo Papa Alioune Badara Diagne, ñu gën koo xam si Golbert, daw na yaram lool. Ba tax na daal dañu koy ñaanal rek bu baax a baax, Yàlla xare ko ci aljana yu gën a kawe. Ñu delluwaat rek si suñu waxtaan ga rek di si lu ñeel coronavirus bi. Ñu ngi siy wax saa su ne ñu ngi def ay mbir ngir xeex ko. Gaa yaa ngi def xaalis ngir rek lépp si xeexum feebar bi. Ku nekk rek yaa ngi si indi sa xalaat, yaa ngi si indi sa doole ba ñu ko fi mën a jëlee suñu mu gën a gaawee. Waaye Junior, ñii di taalibe yi dañ leen war a boole si bi li ni mel, ñu xoolaat leen, fàttaliku leen, bàyyee leen xel ñoom it, xool naka la ñu war a def ak ñoom. Ndaxte ba jamono ji rek doo génn si mbedd bi te tase woo ko ay taalibe ñu yor seen pot tànku neen, ak fu réew mi toll nii ak virus bi nga xam ne kenn du xam rek fan la lay duggee ak kan moo ko am. Ñay fagaru sax dañ dalee ne dal, waxantuma la nag ay innocent yoo xam ne nii ndeysaan saa soo génnee taseeg ñoom si mbedd gi ñu yor seen pot, yor tànki neen. Vraiment mu doon la nga xamante ne nii aussi war nañ see bàyyi xel. Ba tax na kon ñu dem sax xool benn vidéo de sensibilisation ba nga xamante ne ni amal nañ ko si rek, daal di ñëwaat.
Saay bu bës setee nga dégg taalibe yi kañ lañu am lu ñu neex ci dëkk bi, dëkk boo xam ne xamuñu sax ci luñ nekk. Ma xëy dégg korona, ma am lu ma metteeti ci samay waajur, ci sama sëriñ ak ci suñu njiitu réew ñi, ñoom ñi nga xam ne xamuñu sax ci luñ nekk. Feebar ba di law bay dal ay borom alal. Kon ñun ñii doomu baa doole yi, fan lañ jëm? Setal samay loxo ba su ma naree sëkkat, damay sëkkat ci musuwaar, musuwaar bi nga xam ni benn yoon laa koy njëriñoo. Jaratul may joxe loxo, salaamaaleykum rekk doy na ngir jàppale sama bopp, jàppale sama famille, jàppale tamit sama askan, ba feebar bii nii ñuy dégg du leen dal. Te nee nañ ma fagaru moo gën faju.
Voilà, mu ngi noonu, mu doon la nga xamante ne ni wax nañ si bàyyi xel bu baax a baax ak lu mu gën a gaawee rek ñu jóg si seen mbir, ñoom taalibe yi, xool naka la ñuy organiser woo ak ñoom. Ñu ngi koy seetaanandoor Junior, vidéo de sensibilisation boobu ñu def si taalibe yi, mu doon la nga xamante ne ni sa boo koy seetaan da lay yirimtal.
Seul dans la rue, ni père ni mère.
Ndeysaan.
Ñaata doomu aadama ñoo fi nekk di yeewoo ci kër, ci lal bu nooy? Ñun suñu xel dafa war a dem ci ñoom. Kenn xamul taalibe yi naka la ñuy doonee ëllëg. Feebar bi nga xamante ne dafay dox, bu wàllee benn taalibe, wallaahi dina wàll taalibe yëpp.
Effectivement.
Kon tey war ñun Dañu war a dem envers ñoom. Dimbali leen. Jàppale leen bu baax a baax. Même s'il le faut. Maanaam nguur xool nu mu leen di jëlee en charge.
En charge.
Jëlee en charge mooy amatul génn dem yelwaan. Waaye ñoom it foo ñu génn ngir am lu ñu lekk. Kon tey ñu ngi ñaan nguur pour mu xool nu mu leen di Ngir taalibe yi bañ a génn.
Nu ñuy organiser woo.
Toog jàng alxuraan. Ndax tey ji, wax dëgg Yàlla, fii réew mi toll, metti na loolu. Man moom saa yu ma toogee, suma xel day dem si ñoom.
Trop.
Su ma rombee sax gis taalibe yi ci mbedd bi, suma yaram day daw.
Day daw, macha Allah, am na solo. Donc nañu si bàyyi xel bu baax a baax ñoom taalibe yi, ay doomu Sénégal lañu ñoom it, bu ñu leen mës a fàtte si bili si li ni mel, nañu leen bàyyee xel, xool nañu organiser woo ak ñoom rek ba mën a leen aar. Ñoom it fexe nañu fagaroo si bile feebar nga xam ne ni jaaxal na askan bi. Waaye Junior, danañu wax tamit si communication yu ñuy def ngir rek wax si lu ñeel Covid 19 bi nga xam ne nii ak na muy dikkee, nga xam ne dañuy recommander nit ñi ñuy raxasu, fonk set bi, ndaxte rek loolu yëpp mën na la muccal ba nga si mën a ñàkk am si bile feebar di coronavirus. Ñu gis sax bi nii passé Soumboulou Bathily di si doon def rek benn contribution, di si indi xalaatam, ba sax wax ja xaw a déborder rek, ndaxte xam naa fa mu ko bëggoon waxee ak rek nam ko waxee ak na ko askan bi déggee xaw naa wuute. Si villageois rek yamu wax naan xam naa ne ni ñoom ñoo ñee civilisé wuñu, seen comportement, seeni affaire yu bizarre lañ leen di xàmmeewee. Wa xëy na na mu ko bëggoon waxee moom it ak na mu ko waxee moo bokkul, ndaxte rek xëy na dafa doon bëgg a interpeller si wàllum comportement yi, moytandiku comme ça doo bàyyee xel li ni mel, booy def li ni mel. Peut-être fa la ko doon jéem a waxee, xaw ma sax naka la ko bëggoon waxee rek, waaye mu doon la nga xamante ne ni nañ ko analyser, rafetlu wuñ ko ba tax ñu dal si kawam.
Gis nga, communication du ci wax rek, ba ci comportement doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, Soumboulou bu dee benn fan, bégal na ma ko, bégal na ko.
Bégal na ko askan
Ndax ku yàgg toog ci écran di jooy, défendre jigéen boo xamante ne ci biir sëy la nekk. Kon kooku jàmbaar la. Yàlla rek a dul juum. Balla Gaye ñu ngi koy jaajëfal, gis nañu vidéo bi nga xamante ne Ndax maanaam nañu xool ci nit ñi génn.
def na ko.
Magam aussi génn.
Génn.
Dafa juum. Aussi nit ki ku dem ba juum, nangu ne dama juum, nañ ko baal. Sama mbokk séeréer yi, xoolal, nañ ko jégal. Jarul def ay vidéo di saaga, parce que boo xoolee ci internet bi, lii mën na jur beneen ampleur.
Beneen.
Ay boy Dakar, ay boy village, amul sens. Man j'ai fait 7 ans dans un village nommé Djilor Saloum. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla. Kon tey ji ñun ñëpp ku ci nekk am nga yaay wala pap. Man sama yaay villageoise la. Kon tey ji te li mu wax, wax dëgg Yàlla, merew ma ko ci. Dama ko jàpp rek, ah man nii de ëllëg mën naa juum. Te su ma juumee, maa ngi ñaan Yàlla ngeen jéggal ma. Fii ku nekk maanaam mu ngi bu doon sa mbokk moo ko def, wax dëgg Yàlla di nga ko jéggal.
Di nga ko jéggal.
Te dafa jugoon wax pour la woon soññ. Ndax moom dafa bokk ci réew bi nit ñi nga xamante ne su waxee dañ koy dégg. Ndéem bu waxee nag dañ koy dégg. Moo taxoon mu jëloon initiative bi nga xamante ne da ci wax. Moo tax boo xoolee ndeysaan image yi ngeen di gis.
Ngeen di gis.
Ñoom Mansour Diouf ñoo koy def. Di leen jaajëfal. Ndax moom it jàmbaar la. Envoyé na ma ay image yi nga xamante ne ñoom nee nañ village ba bañ nekk, képp ku fa yeew, buntu kër bu bépp bu fa munti nekk, di fay def ay siwo wala ay kii pour mu am eau de javel, am lépp, ñoom ñuy raxasu.
Ay siwo. Macha Allah, am na solo.
Tey ñoom ñi ngi wane seen bopp ne carrément xeex bi ce n'est pas seulement dans la région de Dakar.
De Dakar.
Sénégal, Dakar et environ, fépp fu waay nekk, war nga mën a ànd xeex li nga xamante ne mooy feebar bi.
Loolu am na solo sax, comme ni ko sama mbër mi waxee, Balla Gaye 2 rek, Dakar kenn dëkku fi, te ñëpp rek daanaka ña nga xamante ne ni sax ñoo fi gën a am tur wala li ni mel, ay kaw-kaw lañu, comme na mu ko waxee woon. Donc loolu xëy na ay détails la bu si Sénégalais yi toppee di ñoddi di ñoddiwaat yenn détails yi, jaru ko rek, dafay tardel. Nañu xool leneen. Te sax nit ku ne dafay juum, parce que communication moo nekk liggéey ba la loo xam ne ni danger la, lu dangereux la, parce que rek wax dafa métti, accident yu si mën a am bëri na. Donc nit bu juumoo fakk juumee fakkastalu, nangu ne juum na, jéggalu rek, yaakaar naa kon war na mën a jeex, rawatina mu jéggalu magam Buri Ba ci li jéggalul ko, Balla Gaye 2 génn jéggalul ko. Donc nañu tourner page boobu rek, wax si leneen, ndax li ni mel rek ay détails la, ñu jéggal ko rek te Yàlla tax, te xam ne rek communication moo mel noonu, dafa bëri ay accident. Donc ñu Koy wax moom Soumboulou rek du courage, ndaxte yàgg nañoo bëggal, yàgg naa bégal askanu Sénégal, yàgg naa def lu nekk ngir réewam. Donc jaajëf. Mu ngi noonu Junior, depuis nag ba ñu xamle bile feebar ci suñu réew mi di ko xeex ak rek appel bu njiitu réew mi Macky Sall lancé woon rek, ubbi ab compte force Covid 19, ñu fay def ay koppar sax ngir rek xeexee ko bile feebar. Ñu gis bonne volonté yi ñu ngi indi seen participation saa su ne rek di def si boobu les compte, ba ku si mujj sax Tahirou Sarr, mun naa ne sax moom moo gën a duunale rek koppar ga mu def si boobu les compte nga xam ne mu ngi yemoo ko 1 milliard si suñuy koppar, ba tax ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Xaalis ci xol la saf. Ci xol rek la saf. Fa nga koy def nag dafa nekk. Ñaata doomu aadama ñoo ko ëpp xaalis fii? Sénégal bu ñuy lim sax ay milliardaires, moom doo ko ci boole. Waaye dafa di jàmbaar. Waaye tey moom xam naa day toog naan feebar bii de mën na ma dal. Ëllëg mën naa wàcc. Kon sama xaalis bi ci kan lay dem?
Effectivement.
Moo tax mu jug ànd pour xeex lii nii. Wax dëgg Yàlla, li mu def nii, képp kuy milliardaire ci réew mi war nga xool.
War nga ko def.
Référence la de. Parce que tey jii taamu ñuy dégg ay milliardaire bi mi ngi def lii di nii def lii, mais bii c'est du jamais vu au Sénégal. Nigéria ñoom Dangote ay milliards la ñuy maye. Kon ñun fii ñi fi nekk ana ñu? Entreprise yu mag ci nekk ci réew mi ana ñu? Kon tey nguur tamit buñ jógee ci lii war na ràññee xeetu nit yi nga xamante ne ñi ngi def lu baax. Mu jël leen gën leen jàppale, ndax Tahirou Ndiaye mi kat lii mu def nii.
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr. Jar na, wax dëgg Yàlla, jar na sax chaque année ñu koy rendre hommage.
Am na solo, jaajëf. Kon ñu koy jaajëfal ak képp ka nga xam ne nii rek dugal na koppar si force Covid 19 bi, ndax gis nañ rek bañ ko ba mu njiitu réew mi lancé appel ba tey rek bonne volonté yaa ngi dugal koppar, waaye nag nañu gën a rek yokk mbir mi ndax xeex mi rek gën a yomb ba ñu mën a jàppale tamit ña nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw rek si lii nga xam ne nii dafa dakkal rek activités yi, liggéeyatuñ, ndóol gi mu ngi ne xus si réew mi jamono ji. Donc mu doon lu am solo lool. Te tamit maire yu nekk si seen gox yi nañuy def ñoom it, ku nekk boo jëg yëkkatee benn somme def si sa gox, yaakaar naa keneen def ko, keneen def ko, dana gën a yombalal xeex bi si suñu réew mi di Sénégal. Kii defee goxam, kee def commune am, kee def commune am, kee def commune am. Donc yaakaar naa kon ñëpp rek ku nekk da nga am say moyens ya nga xamante ne da nga si mën a jàppandu, gën a moytandiko bu baax a baax, comme Barthélémy Dias ni ñu ko gisee moom it mu defee ca commune am Mermoz Sacré-Cœur, mu doon la nga xamante ne nii ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. 150 millions si suñuy koppar la yëkkati rek def si commune am. Bu ko keneen ak keneen defee tamit, yaakaar naa ne kon jàmm rek la ñuy am.
Après Barthélémy Dias, un autre exemple à suivre. Le maire Cheikh Gueye, le maire de la commune de Dieuppeul.
De Dieuppeul Derklé.
Derklé. Wax dëgg Yàlla, à hauteur de 120 millions. Nga dégg ko mu ne il a pu suivre les pas de Barthélémy Dias. Kon tey jii yaakaar naa Macky Sall li koy gën a noppal mooy maire yi. Ndax tey jii opposant amul. Benn opposant mooy am muy feebar bi. Ndéem feebar bii nag, wax dëgg Yàlla, gis nga Yàlla lu muy def. Tax na ñëpp maa ngi ko doon benn.
Effectivement.
Fépp fu waay nekkoon jàppal kenn sa morom mer. Ndax jàppal mer amul sens. La haine fait plus de mal à celui qui haït. Te lii ñu boole nag mooy la solidarité. C'est la solidarité qui permet d'être une personne brave. Day indi Moo tax tey maire bi ko wuy si nii muy Cheikh Gueye.
Mu doon lu am solo.
Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di woo yeneen maire yi. Képp ki nga xamante ne yaa ngi sa gox, nga jéem a def ni ñoom. Ndax tey jii feetu Pâques amuloon. Koppar feetu Pâques bi maire yi, génne leen ko. Li ngeen doon jàppale ci chrétiens yi ak yeneen kii, génne leen koppar googu. Ak subvention yi nga xamante ne dafa doon am. Te ci période bii la woon, yooyu yëpp amul. Génne leen koppar yooyu ngeen jàppale. Koppar gi dañ koy téye yow pour lan? Jàppale leen askan bi ci feebar bii.
Am na solo.
Kenn xamul ëllëg sa dem kañ la, dañuy ñaan mu yéex. Waaw.
Mu ngi noonu Junior, l'union fait la force. Donc nag yeneen maire commune yi nañu roy si Barthélémy Dias, nañu roy si kii di Cheikh Gueye, royukaay lañu. Bu ñu royee si ñoom comme Cheikh Gueye nu mu royee si Barthélémy Dias ba xamle ko, mu doon la nga xamante ne ñu ngi koy rafetlu. Ñeneen ñi tamit nañu roy si Cheikh Gueye ak Barthélémy Dias, def comme nu ñu def si seen commune yi, ñu daal di rek yombalal xeex bi di jëlee fi coronavirus bi, yombalal ko nguuru bu Sénégal, yombalal ko tamit ministère bi ñu dënk wàllum wérgu yaram bi. Sénégal am jàmm, askanu Sénégal am jàmm, ñëpp delluwaat ci seeni activité, ñëpp delluwaat rek ci seeni liggéey.
Ñu dem nag Junior xool yi rek émission bi ndax day mu ngi waaj a jeex, temps bi xoj nañu. Donc dañuy dem seetaan dernière vidéo de sensibilisation bi nga xamante ne ni doon na vidéo bu am solo bu ñu amal, nga xam ne ku ko seetaan rek da nga si jëriñoo, te boo koy jëfewee rek da nga mun a aar sa bopp si bile feebar di coronavirus bi. Donc Junior, ñu dem rek seetaani ko dal di ñëwaat si plateau bi.
Ak réew mi toll nii bàyyi. Mais sama jàmm waay ak affaire yi waay. Lan la waay?
Mbay waaye yow maa ngi dugg sàng mu ne ay dama raxasu ma may raxasu.
Mais kon raxasoo ba ngay dugg.
Raxasu ma, raxasu naa sama gaale.
Waaw, ñëpp dëkk bi toll da nga war a jël say précaution booy.
Waaw, ban précaution?
Instant nii ba ñëpp a jaaxle.
Waaye jaaxle dara. Waaye mais su jàmm waay, lan la booy?
Kon yow raxasuma, kon yow dugg nga si biir
Raxasuma.
Mu ngi noonu Junior, ñoo ko seetaan na door vidéo de sensibilisation boobu mu am solo lool. Ba tax na rek si la ñuy tàggatoo ak ñoom di ñaax askan wi, Junior, nañuy raxas loxo yi, mais surtout rek foo dem bokkal sa përngalu saabu, comme nu moo ko Fadel di waxee saa su ne, def sa poche, foo gis ndox moo war a raxasu raxasu. Comme maire commune yi tamit, comme ni ñu ko waxee léegi, dañu def si koñ yi ay raxasukaay foo xam ne nii askan wi même boo jógee ñëw da nga gis fa nga mën a raxas say loxo, raxas say loxo, utiliser gel antiseptique yi, mouchoir yi, boo bëggee tissooli wala nga sakkat, boo amul masque utiliser le mouchoir, pare sànni ko ca poubelle ba, nga sauver sa vie, sauver vie wu ñu bëri, aar sa bakkan, aar bakkanu ñu bëri rek, doo lor kenn, doo lor sa bopp. Mu doon la nga xamante ne ni askan bi yëpp war nañ ko jëfee, Junior.
Charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñun suñu biir kër boo duggee, butéelu eau de javel baa ngi fa tegu. Gis nga booy bi ngay gis ci vidéo bu noonu, ñi ko dàq dañ ko moy. Dañ ko waroon dóor ay dóor yu métti ndax tey jii restez chez vous lañ wax.
Restez chez vous.
Kon yow lan ngay def kër Mais kër jàmbur sax soo ko ñëwee bu leen nee raxasul, raxasul.
Kër jàmbur. Raxasul.
Na ku nekk toog si kër ngir lan? Ngir lan? Ngir feebar bi mën a toog. Gis nga nit ku nekk boo toogee sa biir kër, feebar bi day toog. Ñu ngi leen ñaan nag képp ku am vidéo bi nga xamante ne dafay Ci li ñuy wax nii, mën nga ko envoyé ci numéro yi nga xamante ne mi ngi feeñ.
sensibiliser.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Mu ngi noonu Junior, comme ni mu ko waxee, vidéo de sensibilisation du doy. Képp ka nga xamante ne xam nga loo xam ne ni boo ko defee da nga si askan wi bu ñu ko seetaanee dañ si jëree njëriñ, nga def sa vidéo de sensibilisation. Numéro boobu ngeen di gis, ngeen yónnee ko si rek via WhatsApp. Ah, bu ko defee ñun daañu ko jot bu ñuy amal suñu émission saa su samedi jotee si ngoon, danañ ko si dugal rek ngir askan gi yëpp jëfandi jëriñoo si, moo xam askanu Sénégal ak rek ña nekk biti réew. Képp ku ko seetaan jëriñoo, surtout restez chez vous. Junior wax na ko léegi, nañu toog si kër yi. Loolee rek a tax ñu leen di gunge ak émission bi ndax ngeen mën a toog seen kër yi di ko wéttali ko. Si noonu la ñuy tàggatoo ak yéen, jox leen dig daje ba samedi prochain 20h30 incha allah.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox chaque samedi rendez-vous à 20h30, même heure, ici sur la chaîne YouTube Dakar Buzz. Seen vidéo yi nag, ngir yàlla, une minute na ko yem, une minute, une minute 30, ngir ñun ñëpp ñu mën a ànd sensibiliser, xeex li nga xamante ne mooy feebar bi nga xamante ne moo ñu xoj, suñu concurrent bi, suñu opposant bi sonal nga ñu, laqal nga ñu, ngir yàlla amal jom nga bàyyi ñu nag, waaw.